أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu dellu leen nuyu, dellu leen ziyaara, dellu leen balu àq te di leen bal àq. Seen mbokk Gora Samb dellu si àndaat ak yéen ci ñaareelu buntu bi ci téere bi ñu tuddee Burdu, ci fukki fan yi nga xam ne moo jëkk ci weer wi ñuy tuddee weeru gàmm, di weer wi nga xam ne gën ji mi def sallallahu alayhi wa sallam ci la gane woon àdduna. Tey mooy ñaareelu daje bi comme niñ ko waxee. Ñaareelu daje bi nag, Cheikh Mouhamadul Bachir yi dafay wattuloo ban ci ñaar, muy bànneexu bakkan. Dañ naan bànneex ak bakkan, waaye ba tey bànneexu bakkan. Nit ki wattu bu mu war a wattu bakkanam ak wattu bu mu war a wattu bànneex, ndax ñaar yooyu ci musiba rek lañ koy dugal. Cheikh Muhammad Bushiri ni fa inna amaarati bi suui mataazat min jahliha bi nasiri shaybi wal harami. Neena fa inna amaarati, naka ji digal sama, naka ki may digal, waaw, bi suui am ci ñaawteef, ci lu bon. Moom dema taadat waaruwul bi nadiri shaybi ci xuppe gi nga xam ne bi jaaw mi ngi koy xuppe, wala xërami aku màggat. Lu ko waral waaruwul, mu ne min jahliha, ngir réer gu mu réer. Nee na nit ki dafa am ay bakkanam yu koy digal, waaw, bakkan yu wuute la. Am na lu ñu tuddee nafsu lawaama, Alxuraan tudd na ko, waaw, Alxuraan tudd na ko, nafsu lawaama. Am na nafs bu ñuy wax amaara bi suu, moo nekk moom ca suurtu Yusuf. Waaw, am na ñuy wax nafsu radiya, am na ñuy wax nafsul mardiya. Yooyu ñoo nekk ca suurtu Fajr. Waaw, yooyu ak li ñuy tuddee nafsul mutmainna. Booba nag moom la ñëpp di wër. Waaw, moom la wax ne yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Bu boobaa nafsu ya ca des yëpp duggaale. Kon nit ki dafay toll foo xamante ni sa bakkan daf lay digal lu baax rek. Waaw, am foo xam ne bu fa tollee, bu defee naka sudul noonu, bakkan ba daf koy yedd, muy nafsul lawaama. Am na nag bakkan boo xam ne amaara bi suu la, moom lu bon rek la lay digal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy bakkan ba nga xam ne moom lañ wax ne moom la yëfër yi amee. Mu ne nag man amee naa bakkan boobu, fu ma toll mu may digal def naka sudul noonu. Mu ni moom xanaa gisul bi jaaw bi sama bopp. Waaw, te xam ne bi jaaw tuur tuurul dee la, ñëw na léegi dee ñëw, waroon naa xam ni kon man na maa war na maa bàyyi def naka sudul noonu yépp. Waaye li bi jaaw bi di ñëw ñëw, nafsu amaara bi su, bakkan bi may digal def naka sudul noonu, moom bàyyiwul, mi ngi ma koy digal ba léegi. Kon bakkan boobu mu nee na bakkan bu réer la. Waaw, lool la ni te wala aaddat, xaroowul, préparé wul moom bakkan bi minal fi'lil jamili, ci ay jëf yu jekk, jëf yu rafet. Xira dayfin, lool dana ca mën a berndeel gan. Gan gi kat mooy bi jaaw bi ñëw. Moo tax mu ne sama bakkan bi nga xam ne moom mooy digal, moom de préparé wul gan gi ñëw. Gan gi mooy lan? Mooy bi jaaw bi. Moo tax mu ne amul benn jëf bu rafet boo xam ne def naa ko, nga xam ne bu bi jaaw ñëwee dinaa sukkandiku ci loolu, loolu dana ma siggil. Waaw, gan alam ma goog wàcc na bi rasi ci sama bopp, xayra muhtasimi, te du mu aji yaras kenn. Mooy buy ñëw du yaras kenn. Léeg-léeg gan Dana nekk ak yow ay fan, yaras la, am ak rus wala yu mel noonu, tax mu fa takkaat ay bagaasam dellu. Nit dana ñëw ñu bañ a dal ak yow ci sa néeg wala bañ a dal ak yow ci sa kër, ndax lan? Yaras gu mu la yaras. Waaye mu ne gan gii nga xam ne mooy bijjaaw, moom yarasul kenn, kum mën a doon daf lay dalal de. Te bu la dalaleeg loo mën a def du tax mu dem de. Mu ne nag kon lenn rek moo ko doon berndeel, mooy lan? Bi mu ñëwee fekk jëkk muy ñëw moom bijjaaw, fekk na nga jëf ay jëf yu rafet, fekk na nga jëf ay jëf yu baax. Bu boobaa bijjaaw bu ñëwee mën a dal. Waaw, moo tax wala addat min al fi'li jamili xira dayfin alamma bi rasi xayra muxtasimi. Mu ne nag law kuntu, su ma xamoon, waaw, law kuntu alamu, maanaam su ma nekkoon di xam, law kuntu, su ma nekkoon, alamu, di xam, anni naka man maa uwaxiruhu, duma ko wekk, ñii ne duma ko mën a berndeel, duma ko wekk. Su ma wóoroon ni bijjaaw bu ñëwee duma fekk ak jëf yu baax te duma mën a yor bijjaaw yi di def ay jëf yu baax, kon katamtuma nëbbu sirran secret ba daa lii bopp feeñ na minhu ci moom bijjaaw, ma nëbbe ko bil katami, ci turmbul la ñuy wax, mooy tent. Nee na xam nga nit ki di def safaan, yor kawar gu ñuul, def safaan jékkul ci kenn, waaye xëy na kii def kawar gu ñuul moom lañuy gën a mën a comprendre que ki nga xam ne dafa am kawar gu weex. Maanaam boo demee ca baar ba fekk fa kuy naan mu yor kawar gu ñuul, xëy na man nga kii de mooy nangam, kii de, waaye boo xoolee kawar gi mu weex tàll, li ngay jëkk a wax mooy waaw, kii ak bi jaawam bii, ah, bërëb bii mu nekk, xanaa moom gisul bi jaawam bi. Boo demee fa jigéen ñi di jaayee seen bopp, nga fekk fa boroom kawar gu ñuul, xëy na da nga ne da nga ko yedd de, waaye ki ngay gën a yedd mooy boroom kawar gu weex ga nga fa fekk. Moo tax mu ne waaw, comme man maa ngi continuer ci yooyu, li ma waroon a def su ma xamee woon ni bee jaaw baa ngi ñëw, su ma ko teeloon a xam ba nit ñi duñ gisagun bee jaaw bi, guddi gi ma yëgee ni bee jaaw baa ngi ñëw ci man rek, damay daal di tent sama karaw, def ci beneen produit boo xam ne daf koy ñuulal, wala mu def ko beneen melo woo xam ne nit ñi bu ñu xoolee may def safaan duñ gis kawar gu weex ci man ba di ma yedd ci loolu. Moo tax mu ne law kuntu, su ma nekkoon man, alamu, di xam ni, an nii naka man maa uwaxiruhu, duma ko wekk, maa duma ko jox place am moom, duma ko teg place am moom bi jaaw. Katamtu, kon ma nëbb sirran secret ba daa lii boo xamante feeñ na ñeel ma minu ci bejaaw bil katami, ci turmbul, muy ab tent. Mel ni ba tey xam nga dañ laa waxoon ci commencement bi ni borom burdu Cheikh Mamadou Bouchiri yi dafa def lu ñu tuddee tajrid, mel ni ñaari jëmm la ñu koy waxee. Waaw, mel ni ñaari jëmm ay wax, dafa am ñaari jëmm. Maanaam ci tënk dañ naan dafa mel ni dafa am Bouchiri yi numéro 1 ak Bouchiri yi numéro 2. Kon numéro 1 bi waxoon na ba daaneel, ba léegi numéro 2 bi mooy wax. Waaw, wax na ko li ko jàpp. Waaw, ca naam chara tey fu man jala commencé woon, ba léegi mi ngi wax ni kon tudd na nag fi mu jaar yépp, waaye léegi nu muy def ba wëlbatiku mooy problème am. Loolu la ni man lii bi raddi jimaahin min xawaayatiha kama yuraddu jimaahul xayli billu jimi. Nee na man lii ana kan moo may ñeel fu may jële bi raddi jimaahin, ci delloo ak mammu. Waaw, bakkan boo xam ne dafa mammu, min xawaayatiha, ci mbewte gi mu nekk. Neen sama bakkan bi dafa mammu rek dugg ci lu ko neex, waaye kan moo koy delloo si nag? Kon fii dafa mel ni ab sëriñ lay wër. Waaw, li ñuy wax sëriñu tarbiya, dafa mel ni moom lay wër. Bakkan dañuy wax ne am na foo xam ne bu fa tollee, xëy na lu ne mën na koo delloo si, waaye bokk na ci li ko gën a mën a delloo si nga am li ñu tuddee sëriñu tarbiya, sëriñ boo xamante ne mooy jàpp sa bakkan, nammaat ko, delloo la ci Yàlla, teg la ci ay yoon. Yadhabu cheikhan arifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahaliki yuskiruhu llahu Isa ra'aahu wa yusilu al abda ila mawlaahu. Na ko borom na ashir waxe woon, nga topp loo nga topp kan lay topp, kan moo may teg ci yoon, kan moo may gunge, kan moo may giide ba ma tegwaat ci yoon. Mu def mu niroole ko Ak fas woo xam ne dafa màmm, ñu bëgg koo freiné, ñu bëgg koo téye. Mu ne sama bakkan bi daal màmm na màmm goo xam ne ki koy téye war naa mel ni jàmbaar ca nekk ci kaw fas wu màmm, sexal ko laa bi service joo xam ne da koy bif mu taxaw. Moo tax mu ne kama yuraddu, naka lee fi delloo jimaaxul xayli, mamm ak fas wa, billu jumi ci laab ju wex. Waaw, nee na maam mu naa de fan lay jële ku ma delloo si. Mi ngi noonu. Moo tax mu ne nag falaa tarum. Léegi nag dafa mel ni Bushiri numéro 2 moom moo waxaat. Waaw, dafa mel ni léegi ka ko doon laaj lan moo la jàpp, lan moo la jàpp, léegi tontu na ko, wax na ni mu dunde. Dafa mel ni moom moo dellu si nag di ko digal. Waaw, digal gi nag soriwul. Mooy lan? Wax na ko, da ko dana ni ko ah, lii la dal de lu metti la, waaye nag li xaw ma luy pexe mi, waaye lii muy bëgg a wax de nee na ko du pexe mi. Moo tax mu ne ko kon gis nga falaa tarum, dafa mel dafa jàkkaarloog moom ne ko falaa tarum bil maasi kasra shahwatiha inna taama yuqawwi shahwatan nahimi. Nee na falaa tarum, bul sàkku mukk, bil maasi, ci moy bu ci sàkku, kasra shahwatiha, nee na damm bànneex bi. Waaw, damm bànneex bi. Nee na daal bul sàkku ci ay moy dammu bànneex bi. Maanaam xam nga li ñuy wax tuux, am na lekk yoo xam ne dañ naan boo tiimee lekk ga ba tuux ca, buñ la ko joxaatee doo ko laal. Mu ne nag bul def pexe moomu, bul ne ah, mooy Yàlla gi dafa bari, léegi naa bàyyi rek bakkan bi mu gën a moy. Bu moyee moye moye moy ba moy yi bari, bu ci tuuxee bàyyi, déedéet. Mu ne ko loolu moom du solution. Xaw ma lan ngay def ba tàqali ko sa mooy Yàlla gi daal, waaye bàyyi bakkan bi mu continuer di mooy moom, loolu du solution. Moo tax mu ne ko falaa tarum, bul sàkku, bil maasi, ci mooy gi, kasra shahwatiha, dammu bànneex bi, ndax inna taama, ndaxte ñam, yuqawwi, dafay dëgëral, shahwata nahimi, ma bànneexu aji foqale ji. Nee na ki nga xam ne dafa bëgg lekk, loo koy gën a jox ñam mu koy gën a bëgg de. Waaw, l'appétit vient en mangeant, loolu la na mbokki càmmoñ yi wax ni ko gaa yi di waxee. Waaw, looy gën a lekk di gën a bëgg li ngay lekk. Mi ngi noonu. Falaa tarum bil maasi kasra shahwatiha inna taama, nee na naka ñam, yu xaw wi dafay dëgëral shahwata nahim. Boo bàyyee bakkan bi muy continuer rek ci moy gi, da nga ko bëgg a arrêté mu tëla, du neex arrêté bu boobaa. Mu nente wa mu def benn tashbih ci nafs ak tifl. Mu ne wa nafsu ka tifli in tahmilhu sabba ala hubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Nee na wa nafsu, te kat bakkan, ka tifli, comme xale, bakkan ak xale ñooyam. Waaw, wa nafsu ka tifli, bakkan comme xale. Ci nan la nekkee, nan la niroo xale moom bakkan? Mu ni in tahmilhu, boo ko boyalee, boo ko neenalee, boo ko bàyyee rek, sabba, dafay màgg moom xale, ala xubbi radaa'i, ci sopp namp. Nee na xale boo ko bàyyee muy namp, dafay namp rek. Bu amee 2 at féreloo, da ngay bàyyi muy namp rek. Waaw, mu am 3 at féreloo, muy namp rek. Mën ngaa bàyyi, nee na, bakkan muy namp. Nit mën naa namp ba sax sikkim. Fi mu ne kuñ férelul woon ba léegi yaa ngi namp. Waaw, kuñ ci férelul woon ba léegi yaa ngi namp. Mi noonu. Moo tax mu ne in tahmilhu sabba ala hubbi radaa'i, waaye nag wa in taftimhu, boo ko feralee nag, yen fatimu, mu fer. Waaw, noonu la defu safaan mel. Nee na boo bàyyee bakkan bi rek muy nuur ci naka sudul noonu, day dem rek, dafay dem rek de, dafay dem. Waaye boo demee nag ba ni ko taxawal, baare ko nag, bu boobaa nag mu taxaw. Waaw, wa in taftimhu yen fatimi. Waaw, mu ne nag fasrif hawaaha wa xaasir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasimi. Fasrif, soppil, hawaaha, bànneexam moom bakkan. Waaw, bakkan daal bànneex bi muy incarné, soppi ko de, bu ko ci bàyyi.
Wa xaadir na nga moytu an tuwalliyahu nga fal ko de. Waaw, moytu la jël bànneex bàyyi koog bakkan, ndax innal hawa naka bànneex bi boo ko bàyyeeg sa bakkan musiba xew. Mu ne innal hawa naka bànneex maata walla lépp lu méngoo, lépp lu mu aakimoo moom bànneex, yusmi dana ko buum, daf koy rey, aw yasimi wala mu ayibal ko. Xam nga yusmi aw yasimi, maanaam bànneex boo ko bàyyeeg bakkan dina rey bakkan bi wala mu ayibal ko. Rey waxul rey ko mu faatu, déedéet. Dañ wax ne rey ko mooy lan? Bànneex boobu moom ngay topp di ko topp ba mu yéeféer loola, mu yóbbu la ci yéeféer, loolu mooy rey na ko bakkanu jullit. Bu demee ba doon yéeféer, loolu mooy bakkan ba dee na. Aw yasimi wala mu ayibal ko mooy lan? Wala ba mu bàyyi ko ci jullit gi, mu nekk jullit ba léegi, waaye nag ci mooy Yàlla la koy saxal ba faaleetul dara. Bu boobaa nag ayibal na ko, def na ci moom sikk. Mi ngi noonu. Kon loolu mooy li nga xam ne noonu la bànneex di def bakkan. Mbokk yi, ba léegi ñaareelu bunt bi ci burdu bi nee na: waraa'iha wa hiya fi l amali saaimatun wa in hiya stahlatil maraa fala tusimi. Waraa'iha nee na sàmmal sa bakkan de, sàmm ko, ndax wa hiya moom bakkan saaimatun aji boy la fil amali ci jëf yi. Bakkan moom day def rek, waaw, moom fu mu toll defal nangam ba defal nangam rek, defal nangam, defal nangam. Kon faaw nga koy sàmm di xool la muy lay def loo lu baax la wala safaan la. Ok, bakkan moom fu mu toll rek di la def loo defal nangam, defal nangam, defal nangam, defal nangam. Waraa'iha bu boobaa nag ni sàmm bi di yorew yatam topp ci jur gi, nga xam ne jur gi moom boo leen xasee wëtal dañuy dox rek dugg tool bi, dugg fee, dugg mbooy gi, du faaw nag ngay xool fi ñu dugg fu mu doon. Waaw, di wël ba di wàññi. Moo tax mu ne waraa'iha nanga ko sàmm, wahiya ndax moom bakkan saa'imatun aji boy la fil amali ci jëf yi. Wa in hiya ndeem moom bakkan istahalati dafa sàkkoo daganlu, dafa sàkkoo neexlu almara ab sàmmwaay, falaatu simi bi ko fa wëtal. Nee na xar mi nga topp ci gannaawam di ko sàmm, nga jekkam yàgg mu siyeen tool bu naat daw wuti ca, nooy def? Dem kar ko de. Waaw, lu ko mooy nga ruur, lu ko mooy da ngay ruur. Moo tax mu ne bakkan noonu la mel, jëf yi dafay jekk yàgg rek mu gis jenn jëf rek bëgg caa wuti. Bu boobaa nag yaa koy kar, yaa koy kar ba du fa dem. Moo tax mu ne wa in hiya stahlatil mara dafa sàkkoo neexlu, dafa daganlu ab sàmmwaay, falaatu simi waay waay bu ko fa wëtal. Mu ne nag kama hasanat ladatan lil mar'i qatilatan min haysu lam yadri anna summa fi dasami. Nee na kam hasanat bari waana mu rafetal ladatan bànneex moom bakkan lil mar'i ñeel cam si, te xaatilatan mbir moom mu koy aji rey ca loola, ndax lu koy reyee ca nekk. Buñ tegoon fii ak lem wala leneen lu dul lem def ci poson, nee na bakkan moom bu koy xool, say bët bu koy xool, bakkan bi moom jële lekk rek ci la xel mi nekk. Bu boobaa nag boo ko jëlee mën nga caa des. Am na yeneen xisa yuñ ci nettali sax, waaye ci tënk daal bépp ñam bu am poson bët di ko gis, bakkan da koy neexlu bëgg nga lekk, waaye boo ko lekkee fekk na faatoo nga ca de. Moo tax mu ne kam xasanat lasatan bari waane mu rafetal laal ab bànneex lil mar iñeel cam si, qaatilatan te mbir moom daf koy rey de, daf koy reylu, min xaysu lam yadri fu mu dul xame moom bakkan ni anna summa naka poson bi naka tookeli fi desami aji nekkale ci ñaay bi. Du xam ni lem gii, du xam ni wala diw ñor gii wala ceeb bi wala leneen lii la ci nekk poson la, moom bakkan du ko xam, waaye daf la koy bëgg a lekkloo. Mu ne wax sa dasa isa min juuin wa min shibain fa ruba maxmasatin sarrun min at-tuxami. Mu ne wax sa dasa isa moytul bon bon yi de. Waaw, dafa am yu bon yoo xam ne dafa bon ci bakkan, moytu ko boo bëggee jaamu Yàlla. Min juuin laala moom ab xiif la, wa min shibain ak ci regg yëpp. Ñoom ñëpp dañuy wax ne xiif ak regg, xiif ak suur yëpp benn bu nekk ci ñoom ñaar dafa am li ñuy tuddee effet secondaire ci jaamu Yàlla. Xiif mën nga koo def ba doo mën a jaamu Yàlla, waaye regg it mën nga koo def ba doo mën a jaamu Yàlla. Moo tax mun la moytul ñaar yooya, ndax Fa rubba maxmasatin, barewaana xiif boo xam ne sarrun moo yées mina toxami ci fër. Xam nga dañuy wax ne charte yi nga xam ne moo composé li ñuy wax alwilaayatu, xiif daf ci bokk. Nit Yàlla yi dañuy wax ne dañuy xiifal seen bopp, waaye waxuñu xiif bu ëpp ba de. Waaw, nit ki xiifal boppam ba mënta taxaw naafila. Waaw kay, bu boobaa kan kay effet secondaire ñëw na ci xiif. Waaw, wala boog mu lekk ba regg ba nga xam ne jóg taxaw, maanaam biir ba commandé na ko ba jóg taxaw jafe na ko. Kon ñaar yii mu ne moytu ko, ndax fa rubba maxmasatin, bari waana xiif boo xam ne sarun mina toxami. Rubba nag ñu firi ko ñaari yoon. Am na ñu ne déet, fa rubba maxmasatin néew na, ndax rubba dana ñëw nekk taksiir waaye dana nekk taqalil, ñëw di firi bariwaana, wala mu ñu ni néew na, mu ne kon ñu ne néew na ab xiif boo xam ne sarrun moo yées mina toxami. Bu boobaa nag sens bi day gën a taxaw, mooy ñaar yim la doon wax yépp dafay nekk. Kon mu ne bariwaana xiif boo xam ne mooy yées fër. Waaw, kon ñoom ñaar ñépp ci tënk am na effet secondaire ci ki nga xam ne dafay jaamu Yàlla. Sëñ bi nee na maanaam lim bëgg a wax rek, lim bëgg a wax mooy bàyyi, maanaam tëb tëb rek dagg sa bakkan. Ki nga xam ne dafa tàmmoon ay mooy tëb tëb rek ni tey lay dagg lépp, mën na koo jafe, waaye yi mu daan kii mu koy wàññi ndànk-ndànk, waaw, di ko teg ndànk-ndànk ba bàyyi yépp moo gën. Waaw, loolu moo gën. Sinon bu xëyee dagg yépp mën naa xëy daal di cay delluwaat. Waaw, waaye itam bëgg ni damay continuer lim waxoon ci gannaaw, bu tooxee bàyyi, damay continuer def mooy rek, su demee ba amatul fu mu jëm dina bàyyi, déedéet. Waaw, moo tax mu ne nag wastafrixi dama min aynin xad ibtalaat min almaxaarimi wal dam ximyatan nadami. Nee na wastafrixi dama, sax xoola, sa koola tuur, waaw, sottil say rangooñ min aynin ci ay bët yoo xam ne xadim talaat dafa fees min almaxaarimi, nee na ci ay xaram xaram ci yow mi nga xam ne mooy nga moya mooy. Nee na bokk na ci lay wàcce bàkkaar ba bënnal say bët waay jooyal. Waaw, waaye léegi gaa yi lu ne la ñuy jooyal. Te sëñ bi nee na woon ci abada bu ruuxun Cheikh Seydil Haaji Malik nee na in kunta baakin fabki ashaaba nabi, boo dee jooy da laa ñor rek jooyalal saxaaba yonent bi salawaatullahi wasalaamuhu alayhim. Waaw, jooyalal saxaaba yonent bi, Yàlla na leen Yàlla gërëm ñoom saxaaba yi. Waaw, maam borom Tuuba radiyallahu anhu ni xoqal bukaa ala saadaati l amwaati tabki alayhim aradi kasamawaati. Mi ngi noonu, ñooñoo jara jooy. Mu ne wastafrixi dama, na nga sàkkoo tuur say rangooñ min aynin ci bët boo xam ne xadim talaat fees na minal maxaarimi ci ay xaram xaram, wal zam te nga taqoo nag ximyata nadami, li ñuy wax kaaraange réccu, te ngay tuub, maanaam te ngay tuub foo toll. Am réccu dafa bokk ci tuub, dafa bokk ci sarti tuub yi, moo tax. Waaw, bu kee ne suruutu tawbati an nadamu ala ma faata la waxoon. Kon ne ngay te ngay tuub, nga tuub nag. Waaw, ngay tuub, waaw, jooyal bàkkaar yi weesu tey tuub. Léegi na waxaalifi nafsa wa cheytaana wa sima wa in huma mahadaka nafsa fatahimi. Waxaalifi na nga wuuteeg an nafsa bakkan, bakkan lim lay digal ñaare wuuteel ak moom de, wa cheytaan ak cheytaane ñoom ñaar, wa sima mooy leen de, mooy leen ñoom ñaar, wa in huma ndéem ñoom ñaar. Waaw, wa in huma ndéem ñoom ñaar mahadaka dañ lay sellalal annusa ak laabire, fa tahimi tuumaal leen, leen yéen bëggu leen, bëggu leen ma, waaw, bëggu leen ma, bëggu leen ma jaar fu baax, moo tax kon dem leen ma de. Nee na wala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taarifu kaydal xasmi wal xakami. Nee na mu def fii nag benn tashbih bu doy waar. Dafa wax ne sa bakkan fu mu toll dafa mel ni mooy sa xuloo waaleel. Tout le temps nga gis nit ki def dara ba pare toog di yedd boppam, wàllu tax ma def lii, kon kan lay xulool? Bakkanam lay xulool. Waaw, lu tax, lan moo ma jàpp ba ma def lii, lan moo ma jàpp ba ma def lii? Loolu muy wax, kon mi ngi xuloo bakkanam. Waaye ci biir xuloo boobu dana am ku wàll si, kooku seytaane la. Seytaane mooy wàll si, mel ni dafay atte. Ah waaw, Yow de bakkan mi wax na dëgg de, heure bi nga ko bëggoon a sanguloo fajar gi ay 4 heures yooyu, ah waa te nga war a bàyyi ba bët set, ah julli gi moom kay na nga ko def rek, mais xaw a mel ni day lay faralaale naan julli gi yow kay na nga ko def rek, yow it bakkan bàyyi ko moom it na julli. Waaye dafa mel ni problème boo mam ci mel noonu rek, sa bakkan dafay xëccoo ak yow, waaye seytaane day ñëw mel ni luy àtte. Waaye seytaane nag ne la wóor ni buy àtte bakkan lay faral. Moo tax mu ne wala tutin, bul topp, minhuma ci ñoom ñaar, xas man ki ngay xulool, wala xakamante bul toppit àttekat bi muy seytaane. Bu boobaa fa anta kon yow, fa anta yow kon taarifu da ngay xam kay dal xas mi pexem ki ngay xulool, wal xakami ak pexem ki leen àtte, ki leen di àtte. Da nga xam lii la sa bakkan naraloon ak seytaane lam la fam la bëgg a yóbbu. Mu ne nag man astaghfirullaha min qawlin bila amalin laxad nasabtu bihi naslan li fi aqmi. Dañu wax ne dafay ñun lay jàjji rek, waaye melul noonu. Muhammad Bachir yi nee na man de astaghfirullaha, maa ngi jéggalu Yàlla fu ma toll, min xawlin, waaye sama làmmiñ la yam de, dama koy wax, bila amalin, te déet ma koy jëfe, jëfewu ma ko. Mu ne loolu nag lii rek laa ko mën a jàppee. Loolu la ni laxad nasabtu askana naa bii ci loolu naslan njirt, mooy doom li fi xumi ñeel boroomu njëlmbéer, maanaam boroomu jaasir, jigéen ji nga xam ne mësula am doom, dem na ba màggat, mage na lool, nga ñëw ne ko yow da nga am doom. Waaw, nee na mooy loolu de, mooy waaw nga ñëw di ko askanale doom, waaw, ni ko da nga am doom wala am nga doom. Nee na ko loolu daal mooy di jégalu Yàlla mu yem ci sa làmmiñ, waaye doo ko jëfe. Waaw, doo ko jëfe. Maanaam jigéen ji nga ñëw ni ko am nga doom te fekk amul doom, du tax mu am doom. Yàlla jéggal ma te yow doo jëfe, lu tax Yàlla di la jéggal? Du tax Yàlla laa jéggal. Sëñ bi ni amartukal xayra, man de maa ngi lay digal aw yiw. Amartukal xayra, man maa ngi lay digal aw yiw, lu baax moom fu ma ko gis wax la. Laakin waaye nag ma tamartu, man de ndigaloowuma bii ci lu yiw woowu ma lay sant. Maa ngi laan la defal defal defal, man de defuma. Xëy na li ma lay wax def ko def ko def ko, defuma ko. Waaye nag wa mastaxamtu, te itam jubuma, man de feneen weneen yoon laa jaar, waaye ñun lay jàjji. Kon fa maa qawli laka, ana njariñal wax sama ñeel la, maanaam man li ma lay wax defal defal defal, ban njariñ nga ci mën a jariñoo te comme man defuma ko? Mu ne njariñ li mooy lan? Mooy istaqim, jubal rek yow. Waaw, médecin bi dem nga ci moom, mu ni ko sama bopp dafay metti, mu la waaw man mii de sama bopp dafay metti, waaye maanaam médecin bi moo toog naan ku boppam di metti lii lay naan. Waaw, ku boppam di metti, ah, Efferalgan codéine bii boo ko naanee mu sedd, loolu la médecin bi wax. Nga ñëw ni ko médecin bi mu koy wax nag mu ni man nag sama bopp dafay metti, Efferalgan baa ngi tege, mu ni boo ko naanee mu sedd. Nga ñëw yow it ni ko man médecin sama bopp dafay metti, mun la waaw kii de moo koy faj. Nga ne ko xam na waaw moom lii moo koy faj, moom nee na boppam dafay metti, lu tax naanu ko? Nee na yow jëlal naan, boo koy naan sa bopp di sedd, nga jariñu dem sa yoon. Mi ngi noonu. Waaw, moo tax mu ne amartukal xayra laakin ma tamartu bihi wa mastaxamtu. Kon fa maa xawli laka, ana njariñal wax sama ñeel la, li ma lay wax naan la jubal jubal jubal, lan mooy njariñ li ci yow? Njariñ li mooy lan? Istaqim, yow jubal rek, defal. Mu ne nag wala tazawwattu qabla al mawti nafilatan walam usalli siwa fardin walam asumi. Nee na wala tazawwattu, maa ngi dem de, waaye man de yóbbaluma ci sama àdduna, yóbbaluma sama àdduna qabla al mawti, jëkk sama faatu, naafilatan genn naafila. Man daal wooruma leneen, naafilawuma geneen xeetu naafila. Waaw, wala tazawwattu qabla al mawti naafilatan. Waaw, wala tazawwattu, yóbbaluma qabla al mawti, njëkk sama faatu, naafilatan genn naafila. Waaw, sey nee na naafilawuma de, du koor, du julli, du dara. Walam usalli, nee na julliwuma siwa fardin, lu dul samay farata. Walam asumi, wóorumi ma itam siwa fardin. Nee na samay farata daal moom, julli farata daal du ma ko caaxaane, danaa julli julli farata yi. Koor bu ñëwee danaa koor kooru farata, waaye am maa di koor kooru gàtt nga ak di gungeeg di gàttandu yooyu, nee na fekkuma ci. Walam usalli siwa fardin walam asumi, yooyu yëpp daal nee na defuma ko, waaye lii sama farata nag danaa ko def. Kooku nag Borom na Achir moo ci jàngale njàngale mu am solo. Borom na Achir moo ni: waj'alil furuuda ra'sal maali, waaw, wan nafalu ribuhu bihi yuwaali. Nee na jëlal farata yi nga def ko muy sa rësu maal, léegi naafila yi nekk sa bénéfice. Maanaam ki nga xam ne dafa yor benn 1 million, war a commerce, ubbi boutique di jaay ren ba déwén, ñu xool li mu yor muy 1 million ba rek dara topp ca, kooku dafa naan dafa perte. Borom Naachir nee na julli juróom yi bañ la ko joxee, jox la dakaat, jox la aj Màkka, jox la koor, loolu mooy sa capital, loolu nga war a liggéeyee. Léegi nag loola pour mu jur dara, il faut nga teg ci naafila yi muy bénéfice bi. Kon boo dawalee atum Yàlla, yow naafila woo, xanaa say farata kese nga def, bu boobaa nee na kii kay mooy ku perte. Ki yam ci ay farataam kese mooy ku perte, ndax amul benn bénéfice bu ca topp. Noonu la ko borom ne Achir moom misaale. Waaye nag dégg-dégg kenn xamul lu mu doon, ndax am na lenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne ñoom dégg-dégg gi ñu am dañ ni Muhammadu Bachir yi li mu naafila kenn xamul lu mu toll, li mu woor kenn xamul lu mu toll. Ñu ne waaw, lu tax mu ni fii wala tasawattu xablal mawti naafilatan? Ñu ni moom koor la daan dëkkee, naafila la daan def guddi, te moo waxal bi bind fii ni wala tasawattu xablal mawti naafilatan walam usalli siwa fardin walam asumi. Lu tax? Ñu ne moom dafa jàpp ni Yàlla kenn mënu koo matalal dara, ba loo defal Yàlla rek loola farata la ci yow. Mu jàpp moom naafila yi mu def yépp ni loola ay farata la, jàpp ni koor yi mu def yépp ay farata la ci moom. Loolu nag tolluwaay la, martaba la, du ñëpp ñoo ko man. Ñu ne Cheikh Mamadou Bachir yi foofu lay waxe, mooy li mu def ci ay naafila yépp nekkulug naafila, ndax Yàlla kenn mënu koo mataleel, kenn mënu koo jaamu ba mu mat. Kon lu mu def rek du naafila, waaye ay farata la. Mi ngi noonu. Waaye lu mën a xew, foofu la bunt bi yam. Lépp lu ci leer jàpp ndal Yàlla la, mbaa xam la itam. Lépp lu ci lëndëm gàtt xam-xam la, ñàkk ma fasaaxa la, ñàkk matu doomu aadama. Waaye lépp ci ñun leer rek lañ ci jublu. Waaye li ci maanaam ci yooyu ñun moom, in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.